Kii nag dama koy présenté, toogal. Lu tax ma koy présenté? Ndaxte bokk na ci askan wi ñoo xam ne tàmmuñu leen gis ci position bi mu jël tey. Kii mooy Kona Mbër. Bu ma waxee Kona Mbër, mooy mbër la dëggantaan jaay, maanaam bëre mooy liggéeyam. Ni mu amee ci foo jëm nga gis ay policiers yuy def seen liggéey nu mu waree, di def seen liggéey te askan wi tax. Mu am ay policiers yoo xam ne sont des policiers corrompus, ñooy jël 200, 400 ba accident di am. Noonu la amee ay mbër yoo xam ne ils sont au service de fen, naafeq ak Macky Sall, dëddu askan wi. Ñii di feesal stade ndax ñoom mbër yi, ñoom mbër yi ñoo naan pat, ñu naan déet, di jàppale paaka buy daas di rendi ñoom seeni supporters, ñoom mbër yi. Mbër bii nag di Kona mooy mbër bi nga xam ne dafa ne moom jumtuwaayu askan wi la. Dafa ne moom mbër la, waaye du nekk mbëru Macky Sall. Moom du nangoo nekk nervi ñi di noot askanu Sénégal. Moom du nangoo noppi bu ñuy toroxal supporters yi ak askan wi. Kona, jërëjëf ci sa teewaay, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, ah, di lott tamit ci kàddu yi ñuy yëkkati, parce que jàpp naa ni sax matu ko woon, ndax l'essentiel a été dit. Di lott aussi ci kàddu yi ñu may seedeel. Man dama si kii sax, parce que man sama devoir rek laay def quoi. Pour man kenn warul remercier sa morom si li ñuy def nii. Da ngeen baax rek. Waaw, parce que li ngeen daj pour Sénégal, man dajuma xaaj xaajaat bi te defaloo leen ko seen bopp. Man dama xeeb sax lu may nekk di def nii. Maa ngi leen di ñaan bul ma kenn di tàgg wala mu may jéem a muy bàyyi xel sax ni man non, ñun ñëpp ñoo war a xeex quoi li fi xew. Donc maa ngi jéggalu ñëpp. Ah, ñuy am métit nag, parce que bu ñu xool sax xam ni suñu xol neexul. Man des fois damay làmb sama bopp sax di laajte ndax kii man la, parce que dama sama xol dafa naqari, dafa neexul. Damay dund yoo xamante ni dama changé quoi. Xam li ñu naan injustice dafay créer ay monstres. Man dama changé, wallahi man meluma nii. Moo tax may faral di wax ci tàngul ginnaaw ga moo lakk, te bëri naa si ay moroom. Ñun meluñu nii li ñu yaakaar ni moom lañ mel. On a trop de chats à fouetter que nekk fii di wax di tout et de rien, di kaas, di fëgg si table bi, di wane guerrier. On a trop de chats à fouetter. Ay responsable lañu, ay kilifa lañu, ay nit yu mat lañ, ñu mature. Mais boo gisee ñuy def li, on n'a pas le choix, dañu ko pousser quoi. Ni ñu nañu wormaal ñi nga xam ne ñu ngi génn di wax pour la cause des faibles, parce que ñoom ils n'ont pas le choix, dañ leen ko pousser. Te fépp fu am ñuy nangu dafa am ay bañkat. Il faut qu'on ñu nangu loolu. Benn ci bañkat yooyu ñuy am mbégte di teewal mooy kan? Alaaji Sidi Lamine Niass moo doon wax: "Un pays sans foi ni loi, la demeure des hommes bien, c'est à la prison." Moom doomu soxna la woon. Maanaam boo déggee doomu soxna mooy dafa am fu mu bokk ci tarixa. Bu ko neexoon toog, bu ko neexoon nekk ci luxe bi nga xamante ni moom la ko ay maamam liggéeyal, mais dafa nekk au service du peuple. Créer média, munoon a nekk au côté des oppresseurs, mu nekk ci côté bi nga xamante ne ñoom ñooy joxe alalu askan wi di ko pàccoo, mu préféré nekk au côté du peuple. Xam nga la doon wax Walfadjri? "Man duma seen patron, votre seul patron c'est le peuple sénégalais." Kon il faut que ñun ñu gore, ñun le peuple, ñu taxaw derrière Walfadjri, parce que ñun ñooy patron Walfadjri. Kon kenn benn kilifa warul seetaan ñuy lor njabootam. Te ñun Walfadjri suñu alal la, ñun ñooy patron Walfadjri. Su ma nee ñun nag, mooy jaaykatu gejj bi, mooy jaaykatu yéet bi, mooy docker bi, mooy mécanicien bi. Nekkul ñu yor micro di wax wala ñu yor caméra wala mbërum làmb yi. Ñun le peuple sénégalais ñu gore, parce que moo yor alalam moom ko. Mënoon na ne sama alal la, sama propriété la, mais dafa ne: "Yéen ñi may liggéeyal sax, man duma seen patron." Ñu laaj ko kuy sa patron, kuy seen patron, mu ne le peuple sénégalais. Te bu nee le peuple, bàyyiwul kenn. Kon je pense que lépp lu ñuy teg Walfadjri wala lu ñuy teg Massamba wala Demba, dañ ci war a taxaw, waaye particulièrement ñi nga xam ne nag dañu leen njabootele, muy Walfadjri, muy suñu propriété privée. Kon maa ngi woote pour ñëpp. Beneen bi si Nit Dof laay ñëw. Man Nit Dof laa, parce que man takk naa su may bagage ba teg. Chaque jour du may def su may waxtaan dama koy wax. Man damaa yaakaar bi sax ñu jàpp ma tëj ma, parce que jàpp naa ne loolu ndam la. Maanaam loolu man pour man defet laa jël nii liñ ma jàppagul nii. Man instant damaa billaahi damaa rus. Su may gis ñuy jàpp nit ñi, jàpp ñu ma, man damay rus, parce que damaa jàpp ne man dañ maa war a jàpp, parce que góor yëpp ñu ngi leen di jàpp.
Parce que kilifa yu baax yi ñu ngi leen di jàpp. Bu ñu jàppee imam Alioune Badara Ndao tëj ci kaso, mais man suñ ma bàyyee si biti, man baaxuma, man damaa bon moo tax jàppuñu ma. Ngir Yàlla jàpp leen ma, parce que man damaa bëgg a baax. Bu ñu jàppee Cheikh Sëñ Cheikh Omar Diagne mii toog tëj ci kaso te moo ma gën, man baaxuma. Kon bu ñu jàppee Guy Marius Sagna mii tëj ci kaso, keneen ak keneen, autant su may lim du ma jeexal. Kon man suñ ma jàppul, damay toog des fois di je me pose des questions: est-ce que man baax naa? Est-ce que maa ngi ci combat bi? Comme ni jullit di toogee rek naan Yàlla lu tax teguma nattu. Man loolu laa nekk. Pour man dama jàpp ni xeex bi, ku ci nekk bu ñu la jàppul nekkoo ci xeex bi. Kon ngir Yàlla jàpp leen ñu. Su ngeen ñu mënee jàpp ñun ñëpp, jàpp leen ñu. Su ngeen ñu mënee rey ñun ñëpp, rey leen ñu. Xam nga bu njëkk lañ daan wax xamuñu fan la, xamuñu nan la, xamuñu naka la. Bu ñu ko musaan wax dee moo dee la sa xel di dem. Léegi njàppan jàpp gi, ku nekk ci ñun xamul fan la, xamul nan la, xamul naka la. Man ngeen di waxal, seul le combat libère. Kon Nit Doff, Show of the Year defalu ko woon boppam. Show of the Year ni mu daan mel di fees dell ak ay nit ñuy yuuxu mu leen di bégal, tey il est dans le besoin. Kon képp koo xam ne Nit Doff mu ngi la doon bégal, Nit Doff mu ngi doon feesal stade ngay ñëw di ci kontaan, tey Nit Doff daf la soxla. Te li mu la soxlaa sa intérêt la, ndax damay faral di wax kër njugub heure bu laqee lakkaale kër pitax. Expression boobu olof la. Chaque jour boo gisee ma koy wax, maanaam bu ma seetaanee ñu lor gii suba, c'est mon tour, chacun à son tour. Kon Nit Doff xeexaluñ ko. Man xeexaluma ma Sàmba, xeexaluma ma Demba, sama bopp lay xeexal. Te képp ku conscient dafa war a xam ni boppam lay xeexal, ndax kenn ku nekk ci ñun su seetaanee sa moroom ñu néewal ko doole, mooy néewal nga sa bopp doole. Parce que jamono bi ñuy néewal sa moroom doole, mu ngi def di maanaam dañ lay éliminer, maanaam diviser pour mieux régner, isoler pour écraser. Jamono bi loolu lañ nekk di ñu def. Yow mi yaakaar ni da ngaa mucc, mucculoo, yaa gën a nekk ci danger sax ki ñam ba pare. Il faut que ñu xam loolu. Leneen li may indi mooy damay dégg des fois ñu ne am na ku ko fi wax léegi ne Yàlla mooy joxe nguur, nguur kenn du xeex ak moom. Te ñi koy faral di wax ay nitu diine la ñuy doon, wala il se réclame nitu diine. Nañu arrêté. Diine bi diine Yàlla la, Yàlla moom moo ko moom. Képp ku nangu ñu ëppale la si yaa waye di, képp nangu ñu ëppale la si yaa manqué, yaa comprendreul. Man jàpp naa ni diine Yàlla bi kenn ëppalewu ma ci man Kona, wallaahi, ma main sur le Saint Coran. Léegi nag diine ji, képp ku jàkkaarloog yow ne la nguur Yàlla moo koy joxe, kenn du ko xeex. Feebar Yàlla moo koy joxe, ku fi feebar uti wàllu, uti ku la faj. Il faut que ñu bañ a naxante. Ñàkk Yàlla moo koy tege, mais ñu dañuy xeex pour génn ci ñàkk. Waaye Yàlla bu la joxee nguur gu bon doo ko xeex. Mu ngi mel ni nga am bëñ buy metti naan Yàllaa ma ko teg, mais da ngay faatu, mais douleur da lay rey. Te Macky Sall jamono jàpp leen ni jabar ju bon ak bëñ buy metti, lenn rek mooy solution bi, mooy seppi sànni fële. Te Macky Sall foofu lañ tolloo ak moom. Kon bu leen kenn wax waxi dof yooyu di ko tu wax ci turu diine ngeen di ko déglu. Te dama bëgg ngeen am fulla. Képp koo xamante ni mu ngi leen di wax boppam, bàyyi diine ji te réclamé wu diine, bàyyi leen ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu digal, muy diine l'islam, muy diine chrétien, nous tous on est des croyants. Képp ku fi bàyyi li Yàlla wax di la wax boppam, amal fulla ci sa bopp. Parce que si sa àdduna, sa dépense su kër, sa scolarité njaboot, mais sa lépp, sa santé, mais yow yaa koy xeex de jour en jour. Pourquoi nga mën a bëgg a bàyyi leneen ci teg ko ci loxo keneen? Fan nga ko teg? Da ngay différer sa combat, da nga ragal, da nga ragal soo ko yëgee ak boo ko yëgul, da nga ragal, da nga hypocrite. Mais xam nga ni yow sa bopp képp, tu es là, da nga ñëw fii pour lutter. On est là pour lutter, on n'est pas là pour àjjana moo am nga toog sa xel nekk ci pom pom ñëw fii. Képp ku fi ñëw ne doo xeex, da ngaa bëgg ñu noot la. Te ku la ëpp doole wàcc toog sa kaw di la duma, wàcc ma yaa ngi may gaañ, du tax mu baal la. Xam nga lan mooy tax mu baal la? Mooy da ngay bañ ne ko arrêtel. Kon lii lan moo ci nekk ci fitna? Lii nan lañ ko mën a interpréter fitna? Man waxuma damay xeexi, mais ku ma bëgg a lor ma bañ, loolu nan la mën a nekkee fitna? Au lieu ngay artu ki naan ki ma bëgg a lor ma bañ, waxal kii lore mu bàyyi lore bi. Te kii lore, il n'a pas le droit de lore, amul droit lore. Te li muy lore amul pouvoir bi, sama pouvoir la ma bëgg a lore. Man maa ñàkk 90 000 fois, man le peuple, man maa ñàkk, man maa ñàkk, man le peuple sénégalais. Parce que sama alal la ñu jël, sama doole la ñu jël, dama ci fitnaal, di ma ci napp, di ma ci xuppu, ba pare naan ma toogal nga muñ ko. Loolu du muñ, loolu du jàmm. Ginnaaw ay, ginnaaw ay, damay dégg ñu naan ginnaaw ay jàmm. Gars yi ni ñu koy waxee comprendre wuñ ko noonu de. Ginnaaw ay jàmm, ginnaaw ay ñi am jàmm yépp, xoolal ay jiitu na, mooy révolution, mooy moo tax ñu naan ginnaaw ay jàmm. Kon jàmm rek Bu fekkee ay moo ko mën a indi, mais ay jooju bu ko différé, bu reporter sa combat, bul ko daw, day ñëw, daf lay topp. Mu ngi mel ni nga am feebar bu ndaw di ko bay bayal. Su fekkee xeex mooy tax ñu mucc ci dictature bi, mais pourquoi ñuy différer combat bi? Nañ ko xeex tey, mu jeex tey, suñuy doom bu ñëwee nekk ci leneen, parce qu'on n'a pas le temps ici, amuñu temps, on n'a pas le temps, amuñu temps. Fi may daanelee, man Apix laa dëkk, cité Apix, zone de recasement Tivaouane Peulh. Ñun ay dañu tombé ci ñi ñu toj seen kër ngir les projets de l'État, lu mel ni autoroute à péage, TER, et cetera. Ñu rek appal Ablaye Wade recasé ñu foofu. Mu am ay ñu defal ñu plan directeur, mu war a am 2039 maisons, 2039 logements, 60 43 R mooy titre foncier global bi. Ñu waxoon ñu li ñu waxoon yëpp, defuñu ci dara. Du ma ñëw ci loolu, mais dañoo mujj la plan bi waxoon, li nga xam ne moom la ñu moom, plan bi moom ko, ñu ne fii espace public la, fii pour loisir la, fii dafa war a nekk pont wu dëkk bi, parce que dëkk lépp warul nekk béton, dañ ko war a defar ay garab, fii école la, bu école yi manqué, fii jàkka. Ay délinquants fonciers ñii foog ni alal nguur gi seen alal, ñoom ñoo ko moom. Kenn si rakku Macky Sall yi, muy Amadou Sall la, je pense, ki nekkoon maire, Aliou Sall ki nekkul maire Guédiawaye, ñëw fekk foo xam ne école publique, pour wax leen rek, ñii ñu teeluñ leen, ñii suñu bëgg-bëgg soxalu leen, dañoo bëgg a jaay doole. École bu war a doon école publique, mu ñëw ne daf koy def institut personnel am. Ñun ndaw ñu ñoo ko xeex, dàq ko, mu jóge fa. Waaye léegi nag dafa amoon mag ñu doon wax loolu. Man mii dañ maa artu ba tàyyi. Pour yéen ñii ñuy artu, yéen ñi ñuy woo di leen artu, ñenn ñi nag dañoo ragal, ñenn ñi xamuñu, mais ñenn ñi ay hypocrite lañ, moo tax ñu leen di artu. Léegi ñetti ñooñu dafa am, dama leen di jox li ngeen leen war a tontu. Dañ ma woo ne ma: "Kona, yow kese dëkkoo fii." Dañ la koy wax, yow xale nga, tu as ton avenir, xale du xeex xeexu suuf. On m'a dit ça. Ma toog, ma dugg sama nduq mën a kaan, ma toog, ma xool yonant bi, ma xool Serigne Touba, ma xool Baye Niass mu doon wax ne nañ jël Afrique delloo ko africain yi. Ma xool ñooñu ñëpp, dama gis ni dañu xeex, dama gis ni dañ doon xeex pour la cause des faibles, parce que kenn ku ne bu ne chacun pour soi, kenn ku ne bu ne sama bopp, mais kan mooy xeexal faible yi? Te yonent bi, il était là pour la cause des faibles. Yonent bi moom moo njëkk a xeex li nga xam ne mooy injustice, ndax Màkka am na ñu fa daan ñëw. Cheikh Omar Diagne, sama papa, du ma bàyyi ma fen, te dama ko bëgg, dama koy xool di jooy. Fii dafa am ñoo xam ne dañu fi toog, dama leen di xool di jooy, dama leen bëgg man, dama leen fan, dama leen idolâtré, te moom ci la bokk. Te xawma ko, musuma ko nuyu, musuma gis, j'ai pas besoin de le connaître, mais dama ko bëgg, ndax bëgguma ko ngir jëmmama, ngir li muy xeexal Sénégal. Yonent bi dafa génn di xeex loolu ngir am na ñoo xam dañu daan ñëw Màkka di leb, kenn du leen leb, kenn du leen fay seeni bor. Yonent bi bokk na ci ñi génn xeex injustice ba. Kon yonent bi moo njëkk a xeex injustice yi àdduna, te mooy sunu référence. Ah, te ñi fi toog ñëpp xalifa yonent bi lañ ne moom la ñuy défendre. Kon ku xeexul digle woo xeex, ngir Yàlla nañ ñu bàyyi ak Macky Sall. Ils n'ont pas obligé. Bu ñu xeexul, digle wu ñu xeex, nañ ñu bàyyi ak Macky Sall, ñun ñu réglé kook moom mu jeex. Léegi li ma tontu maire bi, ma ni ko yàggul tuuti nag, benn maire à côté mu am titre foncier am, mais ñu ñëw indi ci boo bàyyi du moins, parce que dañu jël ci même këru Cap Spa bi nga xam ne ñoom état moo leen jox seen ay délinquant, dem yëkkati ko ci kaw. Xam nga administration Sénégal lijjanti ay këyitu kër ci ay këyitu jàmbur yoo xam ne ay pap lañ, état moo leen ko jox, fayee leen ko seeni kër. Mu ne génn leen xeexal ma, yuuxu. Ma ni waa xanaa du ñii? Ma ne ko yaay, xanaa du yéen, yéen a doon wax coowu suuf baaxul? Sa kër gi ci suuf la ne, newul ci asamaan si, te yaa ngi naan nañ ñëw xeex. Fii la mbir mi toll. Dañ lay wax waxi dof ba pare bëgg ko dugal sa bopp. Xeexu suuf baaxul, waaye ku ñu laal fii sa kër, ku ñu fekk sa kër bëgg la génne, nga xeex ba wut ku la xeexle. Donc duñu dul comprendre, des fois ay hypocrite la ñuy doon, mais des fois dañuy maanaam dañuy ragal. Léegi ñooñu nag da ngeen war a am ay réponses yu ngeen leen di tontu. Man journaliste la, waruma xaar ñuy laal presse bi may doog a jóg. Boobu wéraguma, comprendre ma lu xew. Il faut ñu arrêter hémorragie bi. Te le Sénégal mu ngi nekk di tuuru, mu ngi neen réew mi dañ ko war a xeexal, ndax réew mi bu ñu ko xeexalee ñëpp mucc. May daaneel nag ki nga xam ne du ma wax ba pare te du ma ko dund, muy ki nga xamante ne mooy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Maam Abdoul Aziz moo daan wax boo nekkee ci gaal, boo nekkee ci gaal, pour mu wan la ñun dañoo gëm sunu mag ñi, dañoo gëm kilifa yi, dañoo gëm ñi nga xam ne moom la ñoom la Yàlla yónni, ku mu mën a doon, di leen référé wu ci ñoom, di tiitaroo, di jàpp ni sax dañ leen war a jàngale, parce que dañ ñoo bàyyil fi lu doy sëkk loo xam ne waruñu ci jéggaani dara ci tous les côtés nag. Nee na boo nekkee ci gaal, waloo ñaan sa ëmb mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc. Su gaal gi muccee nga mucc, sa ëmb mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.